والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Démb ñu ngi waxoon ci qissatu Seydina Muusa la ñu nekkoon ak Firawna. Muusa nag, bi ko Yàlla yónnee, bi mu ñëwee wax ba pare, dañ ko ne: lii nga wax de, suñu maam yu njëkk ya ba ci fii kenn mësu ko dégg. Muusa ne Yàlla moom xam na ku dikkee lu jub ak ku dikkee lu dëng, ku wax dëgg, ku waxul dëgg, Yàlla xam na ko. Xam na itam kan mooy moom mujj ju rafet bi, man la wala yéen. Li xew daal mooy xeefar moom du mucc mukk ca kanam Yàlla. Foofu mooy fi ñu taxawoon. Wa qaala, buur Yàlla ne, wax na Firawnu, yaa ayyuhal malaku, eey yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi, maa alimtu lakum, xamaluma leen, min ilahin, jenn Yàlla, xayri, ju dul man. Xamaluma leen benn Yàlla bu dul man. Firawna moo ko wax parlement bi. Daa di nag ne: yaa Haamaan, ne fa awqid lii, nag ma tabaxal, nag ma lakkal, yaa Haamaan, yow Haamaan. Haamaan moo doon jaraafam ji, nga xam ne moo topp ci bopp kaw rëkk, yor mbiru gouvernement bi yëpp di ko doxal, mel ni ku ñuy wax chef de gouvernement tey. Ne ko: yow Haamaan, wool mboolem tabaxkat yi ci réew mi, bu ko defee ngeen lakk ban, lakk suuf. Buñ daan tabax booba ciment amul, waaye suuf ban bi suñ ko lakkee ba pare mooy gën a dëgër ciment, kak lay def comme weñ. Loolu moom nit xamoon na ko. Ban fi la nekk, cosaan la ci suuf. Ciment nag moo yàggul, technologie mooy dem ba àgg ci ñu defar ay machine yuy wal ay xeer, boole nag li ñu leen boole ba mu nekk ciment, ñu ko jaxasee suuf muy dëgër, waaye ban ko gën a dëgër fuuf. Boo demee ci Sénégal, am na ci partie yoo xam ne ba tey ñu ngi ci xam-xam yooyu, mel ni kii Fuuta, lépp téere ji jëm Podor, jëm ba Matam, am na dëkk yu bari ba léegi ban lañuy tabaxee. Dañu jël ban bi, tooyal ko ba mu tooy, ñu lakk ko ba mu wow. Soo ko xasee def mook weñ ñooyam, dootul tooy mukk, dootul toj. Mënoon ko nag woowal ma réew mi yëpp, ngeen tabax ban, lakk ko, tabaxal ma benn pale. Pale bi lu mu ci jublu? Bu ko defee ma yéeg ci pale bi, seet Muusaa Yàlla ji muy wax, ba xam fu mu nekk. Comme ñoom jàpp na Yàlla ci kaw rek la war a nekk, ndax mooy féetee kaw. Wax nañ dëgg itam, ndax Yàlla moo féetee kaw lépp luy kaw. Waaye nag bopp loolu tekkiwul ne li féetee sa bopp bi kaw rek mooy kaw, li féetee sa tànk yi kaw itam mooy kaw. Sa tànk yi fi mu yem, li ci ronam yëpp kaw la. Sa bopp bi fi mu yem, li ci kawam kaw la, li ko tiim kaw la, sa tànk yi li ci suuf kaw la. Loolu naqar nay dégg, waaye buñ ko expliqué nga xam ko. Mu ne ko nag: taalal ma, lakkal ban, nga tabaxal ma pale, sarxan pale, la'alli, ndax man, attali'u, ma séentu, ila ilahi Muusa, jëm ci Yàlla Muusa ji, Yàlla ji muy wax. Wa inni man la azunnuhu, dama njort te Muusa ne moom minal kaasibiina, dafa bokk ci fenkat yi rek. Loolu daal laa foog, ndax man xamal ma leen jenn Yàlla ju dul man. Wastakbara, mu rëy rëylu. Dafa wax ci Alquran ñaari kàddu yu mel noonu. Bii def ne xamal leen benn Yàlla bu dul man, beneen ba ci des nag moo gën a kowe. Daf ne, boobu mu ngi ko wax ci suratu Naasiyaat, mu ne maa Yàlla ji gën a mag. Mu ne bon, ba mu doon ndaw la waxoon ne xamal ma noonu Yàlla ji dul man. Ba mu demee nag ba mu mat ba motti, mu ne maa Yàlla ji gën a mag. Kon mageelam gi ci lay wax.
Wa junuuduhu, ak na Firawna, wa Haamaana ak Haamaana. Wastakbara, mu daal di rëy rëylu boo moom Firawna, wa junuuduhu, ak soldaaram sa Haamaan jiite, fil ardi, ci suuf si, bi xayril xaq, ci lu dul dëgg. Wa zannu, ñu njort, annahum, ne ñoom, laa yarji'uuna, duñu mas a dellu, ilaynaa, jëm si ci ñun. Fa axasnaahu, ñu jàpp Firawna, wa junuudahu, ak lëlu xarem ba, fa nabadnaahum, ñu labal leen, fil yemmi, ca géeju gi ñuy tudde baxru Xalsum. Fanzur, xoolal, kayfa kaana, naka la nekkee, aaqibatu zaalimina, mujj ak saay saay si tooñ di weddi Yàlla. Géej googu baxru Xalsum la tuddoon. Ñu sànni ci Firawna, labal ko ca. Géej gi mu ngi daan naan canal bu ñuy wax Suways, alqanaatu Suways yi, moom la français yi di wax canal de Suez. Wa ja'alnaahum, ñu def leen a'immatan, ay njiit, yad'uuna, yoo xam ne dañuy woote, ila naari, jëmee safara. Képp ku ñu woo boo leen toppee rek ñu jëmalal safara. Wa yawmal qiyaamati, keroog bés penc, laa yunsaruna, def dimbali leen, kenn du leen mën a dimbale. Wa atba'naahum, ñu tofal leen, fi haadihi dunya, ci àddina bi, laxnatan, ab gàcceel, toroxal nañ leen ci àddina. Wa yawmal qiyaamati, keroog bés penc, hum, ñoom, minal maqbuhiina, danañ bokk ci ñiñ soril yërmande Yàlla, dugal leen safara. Wa laqad aataynaa, dëgg jox nañu Muusa, yonent Yàlla Muusa, alkitaaba, téere, min ba'di ma ahlakanaa, gannaaw bu ñu reyee, gannaaw bu ñu alagee alquruna al ula, maas bi nga xam ne ñoo jiitu woon. Maas boobu mooy xamu mbokk yonent Yàlla Nuux ak Hóot, mbokk yonent Yàlla Saalix ak ñeneen ñu dul ñoom, ba ci Shuaybu, ba ca Isa. Ñoom ñëpp jaaroon nañ fi def lu bon lu mel nii, ñu alag leen. Ñii itam ñëw topp seen kaw def ko, ñu alag leen. Bu ko defati ba pencam Yàlla rek, duñ leen alag, duñ la alag niñ leen alagee woon, ndax yow ci xeetu yonent nga bokk. Waaye nag Yàlla dana dencal meram ba pencam Yàlla mu xisaab la. Basaa'ira, loolu dañ ko def ngir wan linnaasi, ñeel nit ñi, hudan wa hudan, muy nekk njubitam, wa rahmatan, ak yërmande ñeel ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, la'allahum, ndax ñoom, yatadakkaru, nañu mën a xalam, mën a xalaat ci li Yàlla def ak melokaanu Yàlla. Alag gi ñu alag xeet yooyu yëpp ñu jàll, dañ ko def pour wan nit ñi rek njub gi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkee, mu wuuteeg réer gi fi nekkoon. Def koy tam mu yërmande Yàlla, ndax xeet yi ñëw danañ ci xamee fu ñuy jaar ba mucc ca. Bu ko defee ñu mën ci xalaat ba xam kàttanu Yàlla nu mu toll, bu xam ne Firawna toll, ak Aad nañ toll, ak Samuuda nañ toll, ak yeneen yëpp, da nga xam ne Yàlla moom doole. Wa maa kunta, masoo nekk yow Muhammad, bi jaanibil garbi yi, ca wàll ga féetee xarfu, ba Muusaa di deeyal ak boromam, ca wàll ga féetee xarfu, ca tuuru Sina fa la tooge woon. Moo tax ba léegi yahudi ñoom foofu rek lañ jàpp ne moom mooy xibla bu ñu jaamu, bu ñu jublu pour jaamu Yàlla. Buur Yàlla ne is qadaynaa, ba ñuy waxyu, ilaa Muusa, jëm ci Muusa, al amra, mbir ma, wa ma kunta, nekkoon yow yonent bi, mina shaahidina, bokk ci way fekkee ya ko fekke woon. Ba ñu jox Muusa Tawraat, di ko wax liñ bëgg ak luñ bañ, di ko wax li jig jaam ñi ak lu leen jigul, booba nekkoo fa. Walakin naa, waaye man ansha'naa, maa sos gannaaw ga qurunan, ay maas, mooy ay génération yu bari. Ñii demee rek ñeneen ñëw, ñii faatoo ñeneen ñëw, ba mu yàgg lool. Fa tataawala, mu yàgg, alayhim, ci ñoom xéefari Màkk yi, al umru, dund bi. Ba mu demee ba yàgg nag, dund bu yàgg bi tax ñu fàtte lépp lu fi nekkoon ak lu Yàlla jëflante woon ak saay saay si wéyoon. Xam-xam yi réer, wax yu daal di dagg, ñëwaatut, ñu indi la ci jooju jamono. Bu ko defee nag fekk woon mbiru Moussa, ngay nett mbiru Moussa, loolu ku ko dégg rek dana xam ne yow leneen nga. Maa kunta, nekkoon, saawiyan, di aji làqu, fi ahli Madyana, te ñooñ Madyana, tatlu alayhim, Ngay leen di jàngatal ayat naa suñu alquran. Dañ koy def ca Madyana di jox Moussa xam-xam ne ko foon. Kon boo leen joxee xam-xam bi rek, xam leen ne njàngaleem Yàlla moo fa jaar. Walakin naa, waaye kun naa dañoo nekkoon mursalina, ñun ñoo nekkoon ñu doon yónni. Kon ku ñu yónni xam nañ loo wax, xam nañ lañ la tontu, xam nañ loo deflanteeg ñoom, xam nañ fa ñu mujj. Buñ la jàngalee lépp lu ñu la jàngal rek nga wax ko, noonu lay demee. Wa maa kunta bokk nekkoon bi jaanibi tuuri, ca wàll doj wa muy tuuru Sina, iz naadaynaa, ba ñuy woo Muusa di deeyalu ak moom ak di ko jox téere bu ñu tuddee Tawraat. Walakin waaye rahmatan ñoo ko def mu yërmande min rabbika ci sa borom, xam gi nga ko xam ba mën koy nettali ca nam doon. Loolu yërmande Yàlla la ju Yàlla def ci yow. Li tunzira, ngir nga waar xawman aw nit, maa aataahum la dikkaloon, la leen dikkal, min nadirin ci waar, min qablika lu la jiitu. Balaa ngay ñëw, yonent yi fi ñëwoon yépp ak téere yi indi woon lépp ak nañ jëflanteeg ñoom, nga waaree ko ñi nga fekk yow itam muy waa Màkka, laallahum ndax ñoom yatazakkaruuna ñu mën a xalam. Yonent Yàlla Muusa ci tuuru Sina la ko Yàlla woo. Bañ demee wàll ga fëre xarfu montagne ba, wala Muusa wof wala toog def fa miiqaam di jaamu Yàlla ba Yàlla jox ko sa téere bi ñu tuddee Tawraat. Tawraat mu def ci xam-xam boo xam ne ci la ñépp di jubee. Loolu nag moo tax ba ni Israël ñoom ñu ne seen xibla ci xarfu lañ koy jox, ndax li Yàlla wax ne jaanibil xarbi yi, wàll ga féete xarfu rek la Yàlla wax ba muy joxe Tawraat. Ñoom ñu ne kon ñoom seen xibla Tawraat, seen xibla xarfu lañ koy def, parce que ci la yonent Yàlla Muusa wala jotee nubuwatu wala jotee risalatu ba woo leen, moo di seen yonentu. Kon fañ ko doon joxee rek ñoom fa la ñuy jublu, duñ jublu feneen. Loolu moo indi ñoom bu ñuy jublu julli xarfu la ñuy jublu. Waaye dañ xamul Muusa ba mu dialogue Yàlla ca munaajaat boobu, dafa laaj Yàlla ne ko: man dama gis ci lawhul mahfuus benn xeet, xeet woo xam ne wi de da nga leen yërëm a yërëm ba nga xam ne bu ñu deewoon doo ñoom ñëpp tey bés penc Yàlla taxaw, ndax doo bëgg seen jëmm yi sax ci suuf si lu bari. Yàlla na ko loolu xeetu Ahmad la. Mu dellooti ne: yow sama borom, gis naa ci lawhul mahfuus benn xeet boo xam ne bu ñu jullee juróomi julli, ñu bindal leen ko 50 julli. Yàlla na ko loolu xeetu Ahmad la. Mu dellooti ne: yow sama borom, gis naa ci lawhul mahfuus di may deeloog yow xeet boo xam ne bu ñu wooree benn weer, ñu bindal leen ko dëhru, diiru jamono yépp ne woor nañ ko. Mu ne ko loolu xeetu Ahmad la. Mu dellooti na ko: yow sama borom, gis naa xeet woo xam ne ci lawhul mahfuus ñoom bu ñu joxee seen alal yi un dixième rek, ñu jox leen, ñu bindal leen ku joxe alalam lépp. Mu ne ko kooku itam xeetu Ahmad la. Mu ne ko gis naa ci lawhul mahfuus xeet woo xam ne def nañ ci ay góor yoo xam ne seen téere asamaaw bi leen Yàlla wàcceel dugg na ci seen dënn yi, ñu mokkal ko rëbb. Te loolu mas am ci benn bu wàcc ci téere yi, xeet yi kenn mas ta mokkal sa téere. Kon gis naa xeet bu mel noonu. Mu ne ko kooku itam xeetu Ahmad la. Mu ne ko yaa rabbi, gis naa ci lawhul mahfuus ba léegi xeet yoo xam ne yaa ngi leen tuddee Hammaaduna, santkat yi, cantaakoon yi. Mu ne ko loolu xeetu Ahmad la. Mu ne yaa rabbi, loolu yëpp xeetu Muhammad moo ko moom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko boole ma ci xeetu Ahmad. Kon ñaan naa la nga boole ma ci xeetu Ahmad. Moussa loolu la ñaanoon. Waaw, kon Moussa mébétoon nay dugg ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bu Yàlla waxee yonent bi na jublu Màkka, jublu Màkka, wax xeet yi nañ jublu julli Màkka, nañ julli jublu Màkka. Yahud yi na ñoom duñ fa julli, xarfu lañu julli, ndax yonent Yàlla Moussa foofu la jotee wilaayaam, fa la jotee nubuwaam, fa la jotee risaalaam. Ma ne réer rek moo tax, waaye Moussa moom bu sañoon ñu boole ko ci xeetu yonent bi julli di jublu Màkka. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: aynama Wa wallu wajhaka shatral masjidil haram. Wax jullit yi ne aynama takunu fa wallu wujuhakum satrahu. Fu ngeen mën a nekk, yonent yow booy julli na nga jublu Màkka. Loolu man wa décision bu jógee ci Yàlla la. Jullit yi itam ñu ne leen fu ngeen mën a jóge nekk, bu ngeen di julli na ngeen jublu Màkka. Yahud nag ne ñoom duñ jublu Màkka mukk. Muusa mooy seen yonent, fa mu jubloon rek la ñuy julli. Te Muusa moom mébétoon naa bokk ci xeetu yonent bi ba buy julli mu jublu Màkka. Bu ko defee nag Muusa ne ko gannaaw xeetu yonent noonu lañ mel, arini umma Muhammadin, ummata Muhammadin, nag ma wan xeet woowu. Yàlla na ko waaw, xeet wa nag bindaguma leen, seen film bi rek nga gis ci lawhul mahfuz. Mu ne waaw, kon dégtal ma seen baat yi boog. Yàlla tijji baatu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muusa di ko dégg ci mboolem wàll yi, cëram yëpp di ko dégg, mooy ba suñu baat yi. Muusa daal di mébét nag bokkoon ci xeet wi. Isa dana wàcc si ci xeet wi, moom bokk ci. Ñaar ñooñ nag ñoo gën a màgg ci mboolem bindeef Yàlla bind gannaaw yonent Yàlla Muhammad ak yonent Yàlla Ibrahima. Isa ci ñun la bokk, dana ci wàcc ndax deegul. Muusa moom naam dem na, waaye mébét na ci bokk. Kon ñaar ñi nga xam ne ñoo gën a màgg mébét nañu bokk ci xeet bi. Kon xeet war nañoo xam seen bopp. Walaw laa an tusibahum, lu tee daloon leen musibatun musiba, mooy mbugalam Yàlla, bima qaddamat, ci la jiital na ko aydihim seen loxo, fa yaqulu ñu ne rabbana, Yàlla suñu borom, lawla arsalta, lu tax wàccee woo ilaynaa ci ñun rasulan yonent, fa nattabi'a ñu topp ayatika sa alquran. Bu fekkoon ne dama leen mbugal te fekk wàccee wuma alquran, yónni ab yonent, kon loolu lañ may la wax. Lu tax nga ñu mbugal te yónnee ñu benn yonent boo xam ne bii mën nañu jàngal bañ xam sam sànj, xam sa nguur, xam sa kàttan. Wa nakuuna, ne ko noonu danañu nekk, nañu bokk minal mu'minina ci way gëm Yàlla. Falamma jaahum, ba mu dikkalee leen alxaqu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min indinaa jóge ci ñun, qaalu ñu daal di wax ne lawlaa utiya, lu tax joxuñu Muhammad misla ma utiya, lu mel ni lañ joxoon Muusa, yonent Yàlla Muusa. Muhammad bu fekkoon ne bëgg nañ ñu gëm ne yonent la, dañ koy jox ay kaawteef, juróom-ñeenti kaawteef yi ñu joxoon Muusa. Lu mel ni kii loxoom bu weex ba mu génnoon ca poosam ak yee doom xame woon muy soppeeku jaan ak mbott yaag deret yaag melentaan yi ñu waxoon ci suratul Araf, yooyu yëpp. Awalam yakfaru, buur Yàlla ne xanaa weddi ngeen bi maa utee Muusa, yonent Yàlla Muusa ak lañ ko joxoon min qablu bu njëkk. Muusa ba mu ñëwee dañ ko weddi woon. Kon buñ joxoon yonent bi kawteef yooyu itam ñu weddi ko rek de. Qaalu, ñu daal di wax ne saaxiraani, ñaari njabarkat lañ. Wax nañ yonent Yàlla Muusa ak Haaruna ñaari njabarkat lañ. Wax ne Muhammad ak Muusa itam ñaari njabarkat lañ. Bu fekkoon jox nañ leen ko itam loolu la ñuy wax. Alquran njabar la, Tawraat njabar la. Tazahara, ñoom ñaar ñoo dimbalante. Muusa dem ba jeexal dimbale yonent bi, moom itam mu génn. Konoon loolu la ñuy wax. Wa qaalu, ñu ne innaa ñun kaafiruna, way weddi lañ bi kullin, ci mboolem yonent yi ak téere yépp, ñaari téere yi ak ñaari yonent yi weddi nañ leen. Qul, waxal yow yonent bi ne fa'tu, dikkee leen bi kitaabin, téere, min indillaahi, boo xam ne day jóge ci Yàlla, huwa, boo xam ne moom ahdaa, mooy gën a jub fuuf min humaa, ci ñaari téere yi de. Bu ngeen indee téere bu gën a jub ñaari téere yi muy Tawreet ak Alquran, mu jóge ci Yàlla, attabi'hu, kon ma topp ko, in kuntum saadiqiina, su fekkee wax ngeen dëgg. Bu ngeen ma wonoon léegi téere bu jóge ci Yàlla, muy téere bu jub ba raw Alquran ak Tawraat, mu ngeen ne jóge ko ci Yàlla, te seen wax ji wér, ma vérifié ko gis ne dëgg la, kon ma topp téere boobu de. Fa in lam yastajibu, su fekkee wuyuwuñ laka ñeel la ci sa laaj boobu nga laaj, fa'lam, na nga xam ne annahum ñoom yattabi'uuna, dañuy topp ahwaa'ahum, seeni caaxaan rek. Man adallu, kenn gënta réer, mimman ittabaa, koo xam ne dafa topp hawaahu, bànneex bakkanam, def ko diine bi xayri hudan, ci jëlee ko ci genn njub, minallaahi, ku jóge ci Yàlla. Kooku daal kenn gënu koo réer mukk. Inna laa, Yàlla, laa yahdi, du jubalal xawma nit, azzaalimiina, ñu di way tooñ de.
Xéefar Yàlla du ko jéggal mukk ci àdduna, du ko jéggal ci àllaaxira. Wala qad wassalnaa, leeral nañ, lahum, ñeel leen, alqawla, alquran, laallahum, ndax ñoom, yatadakkaruuna, ñu mën a xalaat. Waar nañ leen pour ñu gëm. Lazina, ñi nga xam ne, aataynaahum, jox nañ leen alkitaaba, Tawraat, min qablihi, lu jiitu alquran, wa hum, ñoom, yu'minuuna, way gëm nañ bii de, bii ci moom de. Ñi nga xam ne dañu joxoon Tawraat, ñu jàpp ko nañ ko waroon jàppee, mel ni Abdullah ibn Salaam ak taalibeem ya ak nasaraan yu bëri yu mel ni moom, ñoom bañ déggee alquran rek dañ ko gëm de, ndax dañ doon dundal Tawreet nam dundee woon, jàng ni alquran mel, jàng yonent bi jikkoom yi, ba yonent feeñee ñu xam ne moom la, alquran ñëw ñu xam ne mooy téere bi, ñooñu moom gëm nañ ko de. Wa izaa yutla alayhim, bu ñu jàngee ci ñoom alquran, qaalu, ñu ne aman naa, ñun koy gëm nañ bii alquran, innahu, li am dëgg, alxaq, mooy dëgg, min rabbinaa, gu jógee na ci suñu borom, innaa, ñun, kunnaa, dañoo nekkoon, min qablihi, balaa alquran di ñëw, muslimiina, dañu jébbal Yàlla suñu bopp, gëmoon nañ Tawraat, dañu ko doon dund na ko yonent bi waxee woon, ñu ngi doon xaar itam yonent Yàlla Muhammad, di xaar alquran de. Ulaayika, ñooñu gay wax loolu, yu tax na dañ leen jox ajrahum, seeni pay, marratayni, ñaari yoon. Ñooñu def loolu dañ leen fay ñaari yoon, mooy Abdullah ibn Salaam ak ñu mel ni ñoom. Ñoo ahlul kitaab, moo xam ne gëmoon na téere bi jiitu woon, beneen téere bi topp ci di alquran ñoom, mu dellu gëm ñaari téere yëpp, ñaari fay lay am. Danañ ko fay ku gëmoon Tawraat, fay ko fay ku gëmoon alquran. Loolu mooy ajru marratayni. Waa joo xam ne daal gëm na téereem, beneen téere ñëw dëggal ko, mu gëm ñaari, dana am ñaari pay. Jaam boo xam ne bi de itam dafa am sangam, mu moom ko, mu nangoo topp sang ba ca na jaam waree topp sang ba pare, topp itam Yàlla ca nam ko war a toppee. Jaam boobu itam Yàlla da koy fay ñaari pay. Sang boo xam ne itam dafa am jibéer, mooy jaam bu jigéen, mu dund ak moom, rafetal dund ak moom, ba mu xëy goreel ko ba pare takk ko muy soxnaam, kooku itam Yàlla dina ko fay ñaari fay. Kon nag ñetti ñoo ñëpp ku nekk dañ ko fay ñetti yoon, ñaari yoon. Ki gëmoon téere bi jiitu woon di Tawraat, alquran ñëw mu gëm ko, dana am ñaari fay. Jaam bi nga xam ne dafa nangoo topp sangam, di ko jaamu ba pare, di jaamu Yàlla, rafetal jaamu Yàlla, dañ ko fay ñaari fay. Dañ ko fay li muy jaamu Yàlla, fay ko li muy jaamu sangam. Sang bi nga xam ne dafa am jibéer, muy jaam bu jigéen, mu dund ak moom, pendant li mu dund ak moom, mu jékki-jékki goreel ko, takk ko, kooku itam dañ ko fay ñaari fay. Kon heure bi jot na, mu sëriñ ñu julli, julli tàkkusaan, bu ñu paree ñu doog.